Ci leneen loo xam te ne nii lu ñaaw la, lu Sénégalais jàpp ne def ngeen ko. Mu di Abass Fall bi ngeen dàq ca mairie bu Ndakaar aussi. Vraiment loolu tamit lu leen xërtal ba ngeen def jëf ju
Abass suñ ko dàqee.
Premier poste vice président bi.
Waaw, mais Premier adjoint au maire.
nu mu tëddee sax. Adjoint au maire bi ngeen dindi tamit.
Dem nañu élection. Barth jëloon na engagement bu faloo teg Abass Fall adjoint au maire, def na ko. Dem nañu ba ci biir.
Engagement la woon wala tegoon?
Non, da nga may may ma Non, da ngeen Engagement la, non, engagement propre Barthélémy C'était un engagement propre de Barthélémy.
coalition bi tegoon. Déggal naa ne engagement. Parce que li nga wax Cheikh Tidiane, ni nga tuddee sax, nan la tuddee sax, dem seetaan naa ko moo ak Mouhamed Diallo, sama confrère boobu Seneweb. Cheikh Tidiane Dièye suba juumul, mu ne mbir moomu lu ngeen tegoon la, waxtaan si coalition bi ne bu ñu jotee Ndakaaru.
Mandione.
Maire bi.
Bi Barth di waaj a nekk candidat, dama ko fekkee, j'étais acteur. Bi ñuy def Barth candidat Yewwi Askan Wi, dama ko fekkee. Mbiru candidature Barth, man Moussa Taye ak Ngone Meng, mën naa leen citer. Liñ ci xam toogaale ko, nit xamu ko ci. Mais dama la ne Barthélémy Dias moo jël engagement propre, ñaan ko conseil yi def Abass Fall premier adjoint. C'est ça la vérité. Lu ma fekkee laay nettali.
Kon nekkutoon loo xam ne lu Yewwi Askan Wi la ba pare.
Dama ne Barthélemy moo toog ne dafa bëgg a nekk maire de Dakar, xamal nañu ne mbir mi nii lay demee, mais moom bu ñu Yàlla mayee ndam, dafa bëgg Abass Fall mii nekk le numéro 1 du Pastef à Dakar, nekk son premier adjoint. Loolu lu ma fekkee la. Xam nga, histoire candidature Barthélemy dafa bëri ay contre-vérité ak ay non-dits.
Ah, lu tax?
Ñu bari dañ jàpp ne Ñu bari Ñu bari dañ jàpp ne Barthélemy, Khalifa Sall naru koon investir ci local yi à Dakar.
Lan nga ci leeral? xamuñ ko woon.
C'est des contre-vérités. Khalifa Sall, man sama kilifa la. Bi ma demee bay tànn, dama waxtaan ak moom, mu xamal ñu ne war nañu mën a jàppale telle personne muy Barthélemy. Ba bi ñuy coow naan bu dul woon Pastef, Barthélemy du nekk candidat, loolu c'est pas une vérité.
Ah, loolu moom.
Non, loolu lu may xam nga, man li may wax nit ñi rek, je préfère wax dëgg. Ñàkk Non, nee naa la nee naa la kenn gënul mieux placé que man pour wax ci candidature Barthélémy Dias.
Ousmane Sonko moo imposé Barthélémy Dias. Loolu moom
Mais dama ne Barthélémy était le choix de Taxawu Sénégal à Dakar. Je pèse bien mes mots. Barthélémy la ñu tànnoon pour mu ñu jiital ko. Mu nekk suñu capitaine à Dakar. C'était ça la réalité, c'était ça la vérité. Balaa Yewwi Askan Wi di ko def, ñun Taxawu d'accord nañ ci ba def ko. Donc Abass Fall, recours am na bu Cour suprême. Cour suprême ne nañu reprendre bureau bi, respecter la parité, maanaam premier adjoint bi nekk jigéen. Ni mu dalee ville de Dakar, noonu la dalee HLM, noonu la dalee Jëppal. Dinaa ci ñëwaat si ñaari communes yooyu. Ñu dem waxtaan, ñu nekkoon jigéen lañ fay teg. Man awma problème boobu parce que sama premier adjointe Yoff dama ko teel a tànn. Ni Barth ñaane ay nitam pour Abass ne ko, man noonu laa waxee ak samay nit, may leen man bu ñu Yàlla may ndam, diw muy soxna benn fay laa bëgg mu nekk la première adjointe au maire, parce que le Pastef est une réalité politique, il faudrait ñu jox leen seen cër. Man dëgg bi fu ma fekk fa la may ba. Gis nga ma ñoon wax dëgg, am conscience tranquille moo ma gënal nekk ci manipulation, wax lu dul dëgg pour denc nguur, ndax nguur ëllëg day jeex. Bi ñu doxee ba loolu am, Barthélemy woote na ay discussion, nee na Pastef conservé ay responsabilités am ci mairie bi, mais ci kaw ñu changé Abass Fall. Donc si lañ dindi Abass Fall, teg fa Ngoné Mbengue an dàq bi foofu. Yow da nga fàtte ne bi ñu renouveler bureau municipal bu HLM, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Non,
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Bi ñu renouveler bureau municipal bu HLM, mais Pastef dafa allié wu ak Benno Bokk Yaakaar, éjecté le Parti socialiste, Taxawu Sénégal ci bureau municipal bi. Fële ñuy wax Dieuppeul Derklé, Cheikh Gueye, mais il a vécu le même problème. Pastef allié wu ak yeneen parti ci biir Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar, éjecté le premier adjoint, te poste boobu Taxawu la waroon revenir. Donc tey loolu am na, mais da nga dégg ku ci yeey wala ku ci yàbbi. Loolu am na, da nga dégg ku ci wax wala ku ko ñaawlu wala ku ko méttul ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Lan la ñu reproché? Ne ñun dañu def collusion ak Benno Bokk Yaakaar ci biir conseil municipal u Dakar. Mais pourquoi bi ko Pastef defee ak Benno Bokk Yaakaar si biir conseil municipal u HLM, def ko biir conseil municipal Dieuppeul, pourquoi le Pastef n'a pas été rappelé à l'ordre?
Une question.
Dafa mel ni kon mbir mi da ngay atte foofu, ndax ku ma am ndey la, ku ma amul ndey, ndax ñun waa Taxawu dañ ñaaw yaay rek, lu ñu teg ñu tegoo ko. Bëgg ñu jaxase ak askan wi.
Mais li ma jaaxal aussi mooy.
Mais jëf ju ñaaw jooju man moo ma jaaxal. Pourquoi ba mu amee Mais yéen taskatu xibaar yi, ñaawlu woo leen ko.
Non.
Pourquoi ba loolu amee ma ñoon de defal nànk rek.
Ñun Ñun moom.
Non, defal nànk. Bu dee trahison day am, bu dee trahison day am, non, attends, bu dee trahison day am, parce que bu nit ñi ne ñun ay traître lañ, mais yéen yéen a ko relayé. Mais pourquoi jëf ju ñaaw jooju amoon conseil municipal HLM?
Yëguñ ko woon.
Pourquoi jëf ju ñaaw jooju?
Yëguñ ko woon.
Mais parce que ñun taxaw jëluñ ko def ko problème.
Waaw, yëguñ ko woon. Léegi.
Voilà.
Léegi.
Léegi nag moo tax ma ne la na Sénégalais yi nangu déglu dëgg bi.
Léegi man D'accord, mais li ma jaaxal mooy lu tax bi ngeen génnee Abass Fall tegoo leen fa, comme que da ngeen bëgg a respecter parité kese. Pastef ku jigéen.
Waaw, mais xam nga tey.
Non.
Non, defal naa ko rek.
Xam nga tey lu tax tegoo leen fa Pastef?
Mais lu ñu waxtaanee la ba ñoom ñu d'accord ci. Barthélemy woote na ay réunion de concertation. Le maire Ibrahima Seydi ak le cabinet de Barth, son staff politique, woote nañu ay réunion de concertation, mais defuñu veto wala opposition ci loolu. Pourquoi ñoom ca waxukaay ba waxuñ ko? Pourquoi ñoom sa waxukaay ba opposé wuñu ci?
Mais li gënoon rafet moom.
Mais troisième adjoint au maire à la ville de Dakar tey, Mami Awlo Dieng, ma koy remercier di ko encourager pour son courage politique, mais Pastef la bokk. Mais kooku am na réalisme, dafa nekkoon à une position.
Parce que mu ngi des foofu rek moo tax ah.
Non, dafa bañ dugg ci loo xam ne déedéet. Ci li ma jàpp.
Démissionné nañ, bàyyi nañ.
Non, bàyyi Démissionné wuñu, ils sont toujours conseillers municipaux à la ville de Dakar.
nañ poste yi. Mais
Waaw, mais loolu ñoom la engagé, ñoom la concerné. Te man jàpp naa ne c'était un acte politique posé pour mettre Barthélémy Dias en mal avec l'opinion. Mais nee naa la li Taxawu Sénégal dund biir Yewwi Askan Wi, bu doon jébbaane ak wax rek, bëgg wax lu ñaaw, on a beaucoup à dire. Mais suñu culture politique moo ñu mayul fu ne nga dugg fa, fu ne nga wax fa, di wax wax ju ñaaw ci say alliés.
Kon lii yëpp, est-ce que duñ jàpp ne Pastef da leen iñaane kon yéen li ngeen nar a nekk candidat te ñoom duñ nekk candidat?
Waaw, mais loolu ñoom la concerné. Nee naa la ñun on a rendez-vous.
Oui.
Xam nga, non, loolu ñoom la concerné. Du man, wax ju ñaaw du jóge ci man. Li ma man mooy rétablir la vérité.
Léegi li ñu wax du dëgg dëgg tel tel tel.
Non, waxu iñaan ndax dañu iñaanee li ñu am, loolu dama ne ñoom la concerné. Mais l'essentiel mooy Khalifa Sall, présidentiel la jëm. Présidentiel, c'est un rendez-vous entre un homme et son peuple. Mais askan wi Sénégal di leen atte, di leen tànn kan mooy seen président.
Mais est-ce que xam nga ne aussi présidentiel ngeen jëm?
Waaw.
Mais Khalifa Sall aussi tamit, bu ñu waxtaanee tamit, wax dëgg da ci am solo. Est-ce que Khalifa Sall, il pèse actuellement pour vraiment prétendre diriger ce pays-là?
Mais Khalifa Sall, il pèse. Les Sénégalais aguerris, avertis, avisés. Mais xam nañu ne mais Khalifa Sall, yow gis nga balaa jafe-jafe yi politique am ci fan yi ak balaa dialogue bi, mu ngi woon dans le sud du Sénégal. Ñu ngi woon, def nañ tournée Diourbel, def nañ tournée dans la région de Dakar.
Mais tournée yi nga xam te ni ay ñetti nit laa ciy gis.
Mosul gis, mosul am ñetti nit.
Diourbel, j'ai vu les vidéos.
Non. Non, man rek, man su may génn di fekki Khalifa Sall, ànduma ak ñetti nit. Donc mënuñ fekk ñetti nit te askanu Sénégal balaa nga leen di xam, mais demal nga fekk ji leen. Jox nañu Khalifa Sall bopp te nag c'est un peuple très digne.
Lii nga xam te ni ñu ngi leen koy tuumal ay traître ngeen.
Mais tuuma Non, tuuma.
jox nañ leen bopp. Sénégalais ñu bëri ñu génn si yéen.
Gor la ñuy tuumaal, gor la ñuy tuumaal.
Micro trottoir bu ñu koy def nii, ñu bëri.
Waaye ma ne man je suis un maire te damay dox ci dëkk bi, nit ñi di ma encourager su ma ànd ak Khalifa Sall. Loolu kay, ñëwal Yoff ñu ànd def micro trottoir, loolu ñun ragaluñu ko. Mais nee naa la présidentielle, ma delluwaat encore ci li ma dul deñ ci kàddu nguur, Yàllaa koy joxe te am nañ ci yaakaar.
Am ngeen yaqin ne
Bu baax a baax a baax, Yàlla jox ñu ko benn. Ñaar, liggéey bi ci war ñu ngi koy def te boolewuñu ci coow. Man bi may nekk candidat, nit ñi dañ ma doon reetaan, ma ànd ak 100 nit, su ma xëyee sol sama casquette dox, mais kenn yaakaaru ko woon. Koo ne woon xale bi mooy gagné du ko gëm, mais Yàlla defal nañu ndam. Man gëw ma fatalisme, gëw ma ñu ne dañ lay tuumaal nga wala ragal. Moi, je lance un appel aux militants de Taxawu Sénégal, nañu gëm seen bopp, xam ne ki ngeen àndal Khalifa Sall warul nit, warul kenn, te ñun ñoo ko jox mandat mu dem dialogue. Donc nañu taxaw xeexal ko, wàcc ci askan wi, waxtaan ak ñoom, xamal leen fan la dëgg bi nekk. Dëgg ku ko dégg xam ne dëgg baa ngi nii.
Dégg naa la nga naan xale bi ku wax ne mooy gagné, mais dégg naa da ngay booy booy lu nii rek, waaye doo booy de.
Man 34 at laa. Waaw, biñ may fal. Maa ngi ci 35. Am na ñu ma ne juddooguma, waaye nekkuma xale boo xam ne it wax dëgg Yàlla dama yaafus. Nee naa la bi ma amee 16 at laa commencé daan sama doole, di liggéey, di jàng, di liggéey. Dama nekk université, école supérieure polytechnique, mais xëy jàngi, wàcc, dem ñafe ji, di liggéeyal sama bopp. Loo xalaat ci àdduna def naa ko ci ma mën a amal sama bopp ci njub ak dëgg. Moo tax ma ne nit ñi bañ may campagnal, defaluñ ma Money Express, dama jàppale sama bopp.
Bàyyil
Non, dama jàppale non, xam nga nit ñi, non, defal naa gaaruwaale ma kenn de, damay leeral.
Non.
Je rétablis des faits.
Non.
Ndax da ngay dajeeg nit mu ne dama def sama xaalis ci sa campagne, may leen déet, def leen nànk. Man képp ku ma jàppale ci suma campagne, génnoo suma entourage.
Te dépense yi si ëpp maa ko jëlal suma bopp, maag sumay mbokk ak sumay wéjur. Moo tax ma ne la dëgg bi aussi foog ñu wax ko nit ñi, parce que dem nañ Sénégal ba ràññeete ñu bëccëg ak guddi. Moo tax nag bu dee dañ la sosal, tuumaal la wala dëkk la foo dëkkul, yow la cay sa wareef mooy nga leeral ko.
D'accord, mais yow Yoff googee ngay wax ba léegi, loo fa def?
Ah, yow yaa ngi Yoff, boo duggee biir Yoff.
Ah, man Yoff ba ma doon romb avant local yi ak Yoff bi may romb ba léegi, gisuma benn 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 lu dul pont bi daal, rond point Yoff bi ngeen jël dafay garab ak fleur, loolu laa gis Yoff. À part loolu, lan nga def Yoff?
Bi ñuy ut si Yoff, quatre axes la ñu tegaloon population yoffoise. Bi njëkk mooy gouvernance ouverte, maanaam naka la ñuy ànde doon benn say liggéeyandoo, naka la ñuy ànde di leeral la nga xamante ne mooy gestion mairie bi. Tey boo ñëwoon cabinet du maire, yaa ngi fa doon fekk budget bu 300 et quelques millions. Cabinet maire wàññi naa ko ba 60 et quelques millions, dont les 42 c'est pour les délégués de quartier wala lu ko ëpp. 9 millions yi nga jël ko muy indemnité des adjoints au maire. Donc la moo ci des? Parce que li ñu woote mooy gouvernance sobre et vertueuse. Ñun moom la ñu woote, muy leer ci bopp askan wi.
Léegi dem ngeen ba slogan président Macky Sall.
Déedéet, non, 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 président mosu ko moom. Khalifa Sall moo njëkk taxaw woote gouvernance bu sobre, ànd ak leer, muy vertueuse, ba def déclaration de patrimoine am. Bàyyi la dañu jaxase ak askan wi.
Non, man
Macky Sall n'est pas le propriétaire des mots.
Sall en 2011.
Vertu Vertu Macky Sall moomu ko.
Moomu ko, mais
Sobriété Macky Sall moomu ko. Transparence.
Dem ngeen ba daal ba léegi sax ay marron sax.
Waaye yéen xanaa dañ leen yebal ci waa Taxawu pour ñu jàpp, pour ngeen jaxase ñoo askan wi? Non, non, dama lay laaj rek, ndax xanaa dañ leen yebal ci Taxawu?
Dëmm aussi ngay vraiment fekk la ngay soccu yoxu liir aussi. Yaa sa bopp.
Mais yow Yow man, non, attends, defal nànk rek. Man ma nekk maire Yoff, jàkkaarloog pouvoir, pour yow yombul woon ci man ma fekk ji pouvoir pour mën a am un bilan beaucoup plus reluisant si ndimbalu président, mais defuma ko. Ñun duñu ay nit yuy xalaat wala di xel ñaar. Déedéet, musuñ ko def.
Def ngeen ko.
Musuñ ko def. Léegi kon yow mën naa jàpp ne yàgg journaliste yi défendre ñi nga xamante ne dañ ne Taxawu ay traître lañ, yéen li leen gënaloon mooy ñuy xeex chaque jour, ñuy compter nombre de morts yi.
Non, non.
Non, defal naa ko rek. Non, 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 mais loolu la.
Foofu quoi.
Loolu la, ñaara fi am. Non, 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 dama ne ñaara fi am: soit ñu accepté toog waxtaan, wala ñu accepté xeex chaque jour ñu ne nangami moo fi am. Ñaar yooyu moo fi nekk. Sànq accepté woon nga ko. Moo tax ma ne la c'est pas parce que dañu ne dañuy dialoguer que nous faisons de la traîtrise. On n'a jamais trahi personne.